Salaamaaleykum, man la Mbathio. Ah waaw, dama dellu si di waxtaan si waat ci mbirum alam gi. Li ñu soxal tey mooy li jëm ci garab yi, wala sax ñàkkum garab yuy dund gi ci dëkk bi. Garab moo yor dund de. Kii di commandant Thioye mi ngi liggéey fee ca Direction des eaux et forêts.
Njëriñu garab nag xëñ na mu réere mbir nit ñi, waaye garab taxawaayam ak taxawaayu nit dañoo ànd. Waaw, ndax garab bu lu weesu njëriñu meññeef yi nga xam ni dañ koy lekk te mu am jeexital suñu yaram ak suñu dëgëraay. Garab aussi bu dëkk bi tàngee jër, ku ne ker ngay ut fooy làqu. Waaw, léeg-léeg dina tàng ba nga xam ne biir néeg yi sax doo fa bëgg a toog, waaye di nga bëgg a am ker goo dem toog noppalu. Looloo tax sax ñuy gën a yokk espace vert yi ba nit ñi di mën a am foo xam ne dañ fa dem di fa toog di dallu. Garab dafa am jeexital bu rëy a rëy rëy ci wér-gu-yaram, ndax boo xoolee feebar yi ñuy gis ci wàllum dënn ak nooy yi dafa bari léegi ci askan wi, waaye bokk na ci li ko suuxat. Ñun suñ jaww ji dafa commencé am li ñuy wax pollution. Waaw, loolu nag li koy def mooy que ni dañoo wàññi garab yi ba nga xam ni jaww ji lañ cay noyyi te mu baax suñu dënn mu commencé néew, ndax diggante noyyub garab ak noyyub nit dañoo lënkaloo, ndax li nit di jëlee ci moom génne ko ci noyyi, garab yee koy jël. Li nga xam ni ñun ci ñun la jëm, garab yee ñu koy jox. Li nga xam ni baaxul ci ñun, garab yee koy jël. Kon bu garab yi gënee néew, waaw, wér-gu-yaram day gën a néew it, waaw.
Commandant, ndax ñu ngi teg ay jéego di aar garab yi di dund wala sax di jëmbataat ay garab?
Dañu tàmbalee ci li nga xam ni moom la état def, nga xam ni dafa tàmbalee ca révision constitution bu mujjee, dugal droit bu bees bu nga xam ni mooy le droit à un environnement sain. Gannaaw loolu it jël na beneen décision ci fa nga xam ne fa la aéroport Léopold Sédar Senghor nekkoon, ci place ba ñu am fànn boo ci xam ne dañ koo jël def ko li ñuy wax parc forestier urbain, maanaam lu xaw a mel ni li ñu gën a xam muy parc Hann na mu mel ci gàncax ak yooyu, ñu def lu ni mel foofu boo ci anam yu gën a bees. Direction des eaux et forêts aussi mi ngi def liggéey boo xam ni vraiment mu liggéey bu ñu mën a wax lu mucc ayib la, ndax ci dëkk bi ñu ngi fexe di gën a jëmbat fu ne, di fexe fee ca Mbaaw ñu def plan d'aménagement de Mbaaw bi nga xam ni ma ngi fay def ay liggéey yu baax yoo xam ne day sàmm la fa des ci àll. Waaye ñu ngi fexe it fexe ba gàncax ga fa des nga xam ne ci li ñuy wax poumon vert, maanaam li tax ñun sunu noyyi di gën a baax ci Ndakaaru, loolu foofu la des daanaka fi mu toll nii. Waaw, ba tax na foofu ñi nga fay def ay arboretum, ñi nga fay def ay reboisement, ñi nga fay def ay jéego yu bari pour fexe rek foofu ñu bañ koo ñàkk ni ñu ñàkkee yeneen bërëb yi. Waaw, gannaaw loolu it technopole bi boo fa demee, technopole bi moom dañ koo def li ñuy wax réserve naturelle urbain, maanaam bërëb la bu nga xam ne fi mu toll nii la fa des ci mbirum gàncax ak ndox ak yooyu kenn mën a surtout koo laal wala nga yàq ko.
Ñun tamit mën nañoo taxawal suñu yëfi bopp ci suñuy kër, ni Fatoumata mi ubbi ab jardin bu ndaw ci wetu lycée bi.
Maa ngi tudd Fatimata Talla, dëkk Guédiawaye, Wakhinane Nimzatt Baye Laye, di yëngu ci transformation fruits et légumes, di yëngu ci horticulture, mooy micro jardinage bi. Miiru école bi nag fii sawar naa cee wax, ndax miiru école la woon depuis 77 fii lañ, mais depuis 72 la existé. Dépotoir d'ordure la woon, mbalit lu bon lu ne mu ngi foog ak ñàkk insécurité, ndax bande yëpp fii lañ doon làqatu. Demoon nañ ba fay kenn ñemeetu fee jaar, loolu amoo sax kii doo fi jaar, da ngay wiiri feneen fu gën a sori pour dem sa kër. Léegi nag benn kii directeur centre de réinsertion mi ngi tudd Fou Malade, moom ak les volontaires verts ñoo ko fi jëlee 2017. Biñ ko fi jëlee 2017 nag mbalit mi, te boo jëlee dara foog nga def fa dara, ñu jëlee fi mbalit mi ba ay 2018 ñu commencé fi sottiwaat mbalit. Man nag en tant que actrice de développement ma yëngu ci environnement, loolu moo tax man ma gis ne dindi woon nañ fi liñ doon bañ, dindi woon ko, ñu commencé ko fee defaat. Tombé am projet bu ñëw, ma def ko continuité, def fi micro jardin. Moo ma inspiré, boo dindee dara da nga fay def, comme dindi naa fa mbalit, dama fay def saxal fa ay garab.
Pour élèves yi mën a jàng ci jàmm, mën a kii si, parce que demoon na nag ba élèves yi koo si transféré, parent d'élève koo fi transféré sa doom sax, parce que du fi bëgg a ñëw ndax ñàkk pexe, ndax insécurité bi fi nekkoon. Bu doon combat ma ne gagné naa, bu doon rêve ma ne réalisé naa ko, parce que insécurité bi dañul totalement, mais wàññeeku na. Élèves yi ñu ngi jàngi normal, te amoon na ay temps ñemewuñ ko, te léegi ñu ngi koy def normal. Loolu moom maa ngi koy ndamoo, sant Yàlla. Ak nag li ma def verdure bi fii, élèves yi di noyyi oxygène bu normal. Loolu ak professeurs yi en même temps ñi fiy jàngale dañuy ñëw fii di fi jënd si fruits et légumes, parce que bio la ñuy def. Message bi may wasaare ci askan gi ak àdduna wërngal këpp, nañu def comme ni Tyfa toolu yaay Faati def. Fu ñuy sotti mbalit nga valoriser waat ko, parce que fu mbalit am fréquence am insécurité am. Lu góor mën jigéen mën na ko. Bu leen tayal ngeen ne ay jigéen ngeen. Man jigéen ñi sax laa gën a bëgg ñu gën si yëngu. Loolu laay woo sama mbokk jigéen ñëpp, ñu yëngu ci environnement, day développer sa gox ak sa koñ.
Am na li nga xam ne état da koy def ndax ñoo bokk lépp, waaye nag am na lu nga xam ne ku nekk ci ñun mënal na ko boppam. Ku ne war ngaa mën a fexe noo amee garab sa biir kër ak sa buntu kër. Loolu day yokk bu nu ko xeeb, ndax ñaari garab cib kër am na luñ yokk waat ci gàncax ci dëkk bi. Bu ñu xoolee li nekk ci kër ci Ndakaaru yëpp, buñ ko defee Ndakaaru dina gën a naat. Waaw, donc ku ne gën a góorgóorlu ci fànn boobu, ñu fexe daal lu garab dellusee ci dëkk bi, fépp fu mu mën a ne ñu def ko fa, fépp fu mu nekkoon manqué fa ñu dolli ko fa. Collectivité yi nag ñu leen di ñaax ñoom it ñu gën ñoo jàppale ci liggéey boobu, ndax am nañ ci ñoom fànn bu rëy boo xam ne ñoo ko war a yor. Waaw, kon ñoom ak askan wi nañ bu ànd ak lépp li nga xam ni état la lu war a dundal garab ci dëkk bi ak gàncax, ñu ànd ci liggéey ko ba lépp gën a rafet, suñ dëkkuwaay yi gën a baax.
Yow, man, ñun ñëpp mën nañ ci dara.